Ah, Soxna Ada, Nabou Dash te jot na may gu njëkk 20 million ak atu buy jar 10 million. Mariage bi tey la moom, waaye démb moom yii Nabou Dash lakk na dëkk bi.
Sëñ buur, ah, xam nga dañuy sëy moom bakkan rek la. Heure bu waree jeex rek day jeex. Comme na ko aaya ba waxee rek. Xad ja'ala Allaahu li kulli shay'in xadara. Ànd boo gis am na tàqalikoo. Xaj na sunu boroom moo namoon seen tàqalikoo ak kooku di sama càmmañ, seen sëy yam fi. Sunu boroom namaat mu tàbbi ci leneen loxo. Ñu koy ñaanal yeneen loxo ya mu tàbbi it, kenn ku ci nekk Yàlla na nga am li la gënal. Ku ne xam na ni nag jigéen amul njëg. Man su may dégg ñu naan diw may nañ ko lii, diw may nañ ko lii, diw may nañ ko lii, loolu lépp c'est bien beau, sëñ buur. Képp ku ci nekk nga nekk jigéen, lii sa wërsëg bala ngaa dee dina tàbbi ci say loxo.
Soxna Ada, seexu Yàlla bi, namoon nañ la di la wax déwénati. Ku ne xam na ni bi ñu julee ba tey daanaka benn yoon lañ fi gisee. Soxna Ada, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi nga nuyoo ko mbokki internet yi lay seetaan sur Bprod Média.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa huwa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ buur, maa ngi lay nuyu, di leen ziyaar, di leen déwénati, di leen baalu àq, di leen wax ni baal naa ñépp àq, na ma ñépp baal àq. Di nuyu sama doom yi àdduna wërngal këpp, di nuyu sama doom yi ci extérieur, diaspora bi, yéen ñépp maa ngi leen di nuyu, di leen wax ni seen yaay de ma ñuy waaj julli ba tey mi ngi sol, te lu mu sol rek yéena.
Ndeysaan. Soxna Ada, munuma tàmbaleeg yow te duma tàmbaleeg yow. Démb rek am na vocal boo ma envoyé, kilifa gi di ci wax lu doy waar, ne la: Soxna Ada, man de xaw ma lan, mais seet bàyyi naa ko ak yow, ndax lépp loo ma waxoon rek teg naa ci sama bët.
Sëñ buur, loo mënta may sa bopp, luñ la ci may nga daal di jël. Ba tax na sunu boroom moom mooy defee lu ko neex. Sunu boroom moo ma bàddil ci wàllu seet. Sunu boroom moo ma jox cër ci wàllu ñaan Yàlla. Yaakaar naa ni 3 fan yee woote nga jot sama assistante. Mu ne la soxna si dafa fatu, dafa dugg xalwa. Loolu boo ko waxee ñu bari seen loxo dina dar seen gémmañ.
Dañ naan nu jigéen di duggee xalwa.
Dañ naan jigéen nan lay duggee xalwa. Waaye nag ah, sunu boo demee ba gis ni jàng moom ci la lépp ne. Te Alxuraan moo am lépp. Te képp ku jàng ñu ni deetawaay ñoom maam dénk la ba nga doyal, lu góor di mën war nga koo mën. Donte dañ ni nag alay sa zakara wal umsaan, góor ak jigéen mënuñoo yam, te muy dëgg. Waaye jigéen ji sunu boroom daa am lu mu tàbbal ci moom. Yàlla bum ko gisee boppam, te Yàlla bum ci gis boppam. Ndax kat bépp jullit boo nekkee ci li nga war a nekk, benn yoon jomb la. Ba tax na képp ko am ay soxla ak ittee ki aajo, soo ko diisee soxna Aada, soxna Aada jaral na ko moom mu daggi itteem nekk ca la mu nekk.
Mais dama gis ñaankatu Yàlla yu bari, Soxna Ada, dañuy daw xëlwa wala yombaluñ ko jàng. Di nga gis ñu woo ab sëriñ, mu ne la xëlwa danga may jox nangami million.
Boobu sëñ buur ñoom laa àndal. Ku ne xam na ni xëlwa dafa metti. La nga fa mën a gis ak la la fa mën a fekk bari na. Baati nag xam-xam bu fa nekkul rek kon dangay dëkkee daw. Wala nga jaari fa dof. Am na ñu jóge ci fatu dee. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Dama ko dund, dama ko gis. Am na ñu jóge ci xëlwa dof. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Dama ko gis. Soxna Aada moom du wax ci teyaayu ba xanam. Te lum la wax rek dëgg la. Kon wàllu xëlwa dafa metti. Ndax li nga war a ñaanal nit muy tere ne ay at, nga ñaanal ko nit mu gis ci boppam ci semaine.
Jooni jooni.
Kon loolu nekkul lu yomb. Ngay nekk rek ci ay turu Yàlla, am loo nga xamante ne ni dugg ci sa gémmañ, am luy dugg ci sa gémmañ. Ndax yaakaar naa ni am na lekk yooyu lekk boo nekkee ci xëlwa.
Ak lekk yoo warta lekk.
Boole kook woor. Ak lekk yoo warta lekk, boole kook turu Yàlla.
Te ku ne xam nga ni ala bi zikrillahi tatma'innal xulub. Ah, zikkar ni muy def ci xol, tudd Yàlla ni muy def ci xol, loolu kenn werantewu ko, ku ne xam nga li muy def. Waaw.
Soxna Ada, gars yi léeg-léeg ñu dugg ci rawxaan, man leen soxna Ada rawxaanam dafa am doole, ndax léeg-léeg moom du jëf, rawxaanam mooy jëf. Léeg-léeg soxna Ada am na loo xam ne sax du ko bëgg, mais rawxaanam mooy taxaw jëflante.
Sëñ buur, sëñ buur, maa ngi lay woo ñaari yoon. Sunu borom may na ma la nga xamante ne doomu aadama keroog ba mu jàqee lool, soxlaam egg ci foo nga xamante ne maara day taale. Man soxna Aada, su ma jàppoo ba sell jublu penk, lu ma la ñaanal bala ñuy séq benn wàllu ñaan nga gis ci sa bopp. Ma di ko sant jalla jalaalu wa azal kamaalu.
Mais sa rawxaan dafa jibóog yow.
Ndax lépp moom la, waaye man sama rawxaan duma ko gaaw a yabal ci nit ngir mu di ko liggéeyal. Ndax da du rawxaanu caaxaan. Sama rawxaan, mbooleem liggéey bu ma ko tàppal, sunu borom may na ma ci ndam. Liggéey nag dafa bari façon. Léeg-léeg nga ñëw ci sëriñ, defe ni daa wayul, jàppe ko ko wéradi, daa di làq sa lu am doole, bëgg ko jox weccet. Man soxna Aada du ma la gëmloo ni ci lii dinaa la ci nekkal ba lépp jeex. Déedéet. Waaye léeg-léegi nit ñëw fi mu leer ni ma kii yorul, wérul, ay nelawam doyul.
Dama ko war a dimbali te Yàlla tax.
Dama ko war a dimbali te Yàlla tax. Boobaa maay xool bu ma ko mënee li wajhillaahi taala rek ma def ko.
Soxna Ada, li gaa yi wax dëgg la, soxna Ada daa am borom këru jinne. Ah, man de dégg naa rumeur yi ñaan moo tax soxna si bëggut a seeg nangam nangam, daa am rawxaanu jinne. Waaw, wax yooyu commencé na bari.
Dañuy tooñ rek sëñ buur. Chaque jour nag nga dégg ku la woo daal ne la ana sëñ bi, ndax mi ngi fi? Man la waa mi ngi fi. Ndax ah, am na ñoo xam seenub sëriñ ñoom doo nga koy gis daal.
Ah soxna Ada, loolu kay wax bu leer la.
Déedéet, waxuma dara lu rëy de, dama ni.
Waaw, am na ñoo xam ni seen sëriñ ñoom rek ñoo koy gis.
Am na ñoo xam ne seenub sëriñ ñoom dong nga koy gis.
Waaw. Kon maanaam yow Waaw, mais yow sa borom kër kon yow rek yaa koy gis.
Ndax ñoom rek la concerné. Ça ne veut pas dire que ni Soxna Aada du am borom kër, ndax soxna Aada kat ah amoon na borom kër, waxoon naa la ko.
Waaw.
Waaye soxna Aada li muy wujje bariwut de, raw xaanam rek du wujje. Barke Ahmadou Khadim, billaay wallaay taala.
Sa rawxaan du wujje.
Du wujje.
Ah soxna, loolu doy na waar de.
Ah, yéeme na de.
Ah.
Ba pare soxna Aada nag nekkal fi jeeg gi ba tey. Jeeg gi yaakaar naa noppal wunu.
Ah, man de- Waaw, man de jeeg gi, man de faral gi ngeen faral naqar na ba ci kanam Yàlla.
Sëñ buur, léeg-léeg nga gis lu doy waar góor def ko. Ba tax na soxna Aada dafay nekkal jeeg ji. Mi ngeeg samp boo xam ne kum ko sampal, yaay sëy ba doyal rek abandonné, waaye doo kujje. Defuma ko nag ngir
jigéen ñi ne ci lu leen neex.
Waaw, ndax kat ku nekk ci li la neex, loo dajel na la neex. Dañ ne nag Yàllaa ko mën a muñ. Góor léeg-léeg mu bari ruq lool mel ni kaña, waaye jigéen it léeg-léeg mu mel ni lu kenn xamul.
Bari ruq lool.
Non, am na ci ñoo xam du ñuy sëykat, sëñ buur, nga jéggal ma ci.
Waaw, ñooñu moom gàllaaj guñ leen mën a defal moom yàq la.
Waaye ñooñu jàppal ni sëy bu ñu dugg, dugg nañ ci, génn nañ ci rek ngay dégg, ndax la leen dugal ci sëy bi ñoom xam nañ ko, dara waralu ko lu dul biri àdduna. Te nag bëri le barkeel la da ko gën.
Soxna Ada, mbaa du wax ci dafa ko moom, parce que bon, Nabou Dash su may waxam moom nëbbu ko, moom nee na kenn du ko xañ dundam, dafay dund moom, kenn du ko xañ dundam, bi mooy juróomeelu sëyam.
Ah, yow sëñ buur, soxna Aada du joobe noonu waru xale yi. Xam nga dafa am wax boo nga xamante ne dama neexoon ci sang-sang yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fatima bu ñëwaan jàmbat aw ma jànq wala nangam, da koy wax day jël sa loxoy tedd yi. Ngay bëri looy wax astaxfirullah, ngay bëri looy wax subhanallah, ngay bëri looy bàq Yàlla sa borom bi, bépp coono bu nekk ci yow dina wàcc. Soxna Aada du ni kenn na nga muñ lu metti, ah, mais sëy ku ne xam na ni neexul, jaamu Yàlla la.
Waaye ni ko jigéen ñi defee léegi, soxna Ada, traag giñ ci laaj dafa bari.
Waaye ku ne xam na ni sunu borom moo njëkk a maan bu demee ban leen askinuhunna min xay sakartum min wujudikum wala tudayixuhunna li tudayix alayhin xatta yadaxna xablahunna.
Mi ngi mel ni tey, sëñ buur, nga nekk góor bëgg a takk ñeenti jabar yoo nga xamante ni kenn ku ci ne amoo foo ko tëral. Xanaa kon islam moo njëkk a ànd ak jigéen. Waaye itam islam lu mu ànd ànd ak jigéen du far jigéen. Ku ne xam na ni niñ koy waxee ti soxna Jaara.
Radiyallahu taala.
Keroog ba mu tàllalee loxoom ba tàpp ko ci kaamil bu sell ba ni bu yonante amul woon moom mu indi yonant. Waaye Yàlla dafa def ni sunu borom nee na yonant dootul wàcc ci kaw suuf. Waaye ka mu jur ku ne gis na ko.
Waaw, tiim na góor Yàlla yi de.
Waa la mu am ko lu ko ko may. Xam nga ne muy taw nga tëyëb sàkket. Taw bi taw ci sa kaw ba sa boroom kër jóg fajar yam ci yow. Ah, legeti kase naxuti bay waaye ku muñal sunu boroom am lu bari.
Kon soxna la jigéen dina am bayre ba saa yu ko neexee sëy ak sëy bi mu bëgg ni mu ko bëggee la koy amee. Loolu galaaj mën na ko.
Waaw, sëñ buur.
Góor gu ni ceex ci yow xas ba dugg ci yow te du la rëcc.
Lenn xamal naa la ko de. Am na ci ñoo nga xamante ne bayre ya saf seen yaram saap seen siwa heure bu jeexee dañuy daaj siwa. Am na ci ñoo xam ne nag wàllu biddiw la. Dañoo judd ñu bari tàllal loxo ñu fu ñu jaar dinañ bokk ak ñoom lan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax ñun nag dañuy bëgg wax dëgg Yàlla. Ah, bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk sunu boroom nag moom mooy décider. Fa xaalu li maa yurit mooy def lu ko neex. Waaye ñun dañuy ñaan Yàlla boroom kër ga ñuy dajeel mu suul ñu wala ñu suul ko. Bu loolu amatul bu ñu tàbbiwaatee ci leneen sunu boroom may nu mu suul ñu wala ñu suul ko.
Mais est-ce que jigéen ñi am nañu gis-gis boobu, soxna Ada? Jigéen ñi léegi dafa mel ni man li ma jaaxal mooy jigéen ñoo gën a gëm mystique ci réew mi.
Xam nga àdduna fa toll foo nga xam ni sëñ buur alxëkumu atakaazuru xataa ba nga xam ni surtumul ma xaabira ëppalante bi dafay bëri. Wutum dërëm mi dafay bëri ba kenn xalaatul ëllëg la cay topp. Lu dul bis biñ leen di suul ci seen bàmmeel rek. Sëñ buur, dama lay giñal ni la jigéen dara jomb ko.
Luñ ko mën a jox.
Déedéet. Jigéen bu sëy ba màgget ak jigéen bu tas ak jigéen dara jomb ko. Loo ko may mérito na ko. Waaye nañu delloo xel yi ci Yàlla. Te xam ni sëy sunu borom da koo fonk. Li mu bind moo ko ci gënal. Waaye tàggoo lu ñu bind moom la ci gën a bañ. Waaye daa mënta ñàkk.
Soxna Ada, zulmaniya est-ce que ni nga ko utiliser faral ko xam-xam bu ñuul?
Ne woon naa la fi sëñ buur, soxna Aada am nag yiw waaye am nag caay-caay.
Mën na ci bii boor, mën ca bee boor.
Boo déggee nag mu am ci beneen côté bi caay-caay, léeg-léeg dangay taseeg nit mu jël la xañ la sa boroom kër. Jiital xam-xam bu ñuul.
Wala yàq sa njaboot wala yàq sa liggéey.
Léeg-léeg ngay wujjeeg nit mu xañ la sa boroom kër ba dootu la bëgg a gis, ba dañ naan sëy booba léegi mu tas. Jamono man soxna Aada bu ma gisee loolu ci ñaari waay dencante yooyu, noo kii du jariñu kii du xañu, déedéet. Soxna Aada day fexe fa dara amul mu def fa dara.
Def fa dara.
Muy boole leen ñu sëy nekk ci jàmm gu sax daal. Ndax yaakaar naa ne bëri na audio yu may recevoir ak appel yu may recevoir. Soxna Aada, man de depuis nga ma ñaanale wax dëgg Yàlla alhamdulilah ci sama wàllu sëy. Non, ñaanu Yàlla diggante góor ak jigéen, sëñ buur.
Amoo ci morom.
Non, defandoowuma ko kenn ci réew mi. Te ku ma ci maaseel jamono di nga ma bàyyi xel. Ma koy sant
Ku am problème ci sëy, mbaa nga bëgg borom kër, mbaa nga bëgg sa jëkkër toog ci yow, mbaa nga bëgg sa jëkkër lu mu am bokk ak yow, mbaa nga bëgg sa njaboot yem ci say waaw, ñëwal soxna Ada.
Am na ci ñoo xam ne sax seeni njaboot dañuy réeroo ci seen biir te dara waralu ko lu dul gàllaaj. Am na ci ñoo xam ne seen boroom kër ñooy préféré bañ a séqateeg ñoom wàllu lal. Te jigéen ni ñoo ma leen ko def. Am na ci ñoo nga xamante ni seen boroom kër dañoo feebar feebaru wér muy doxaan. Jamono bu la dalee ci sa jëkkër, su ma la defalee ñaan ba ñaan gi jàpp, Yàlla xam na ni yaa naan ma bëggoon naa wax ak yow téléphone waaye mi ngi nii toog. Xam nga nee woon naa la ca début ba damaa baaxoowul di wane audio, damaa baaxoowul di wane nit ku may seedeel. Ndax nag wa ma shahidna illa bi ma alimna. Waaye soxna Aada moom mbiri boppam rek da koo doy, ndax li muy dégg doy na ko. Te soxna Aada du ci mbaaxam, ndax sunu boroom lay ñaan sunu boroom nangul ko.
Est-ce que soxna Ada looy tàggoo?
Kon boog sëñ buur may wax ni su ma nee bégguma ci sama doom yi ma Yàlla natoo, damay wax lu ma neex. Taalibe Ahmadul Xadim bi ku koy teral fekkoon nga ko mu tedd démb, tey di doog a ñëw. Yaakaari borom jaam yi nga xamante ne ku narta baax le doo ko bëgg te doo ko dugal sa biir xol. Soxna Aada ba tey di leen wax ni doomam yi nga xam ni diaspora Àdduna wërngal këpp, kenn ku ci nekk mi ngi lay déwénati di la baalu àq. Soxna Ada mi ngi wax ni seetkat yeeg ñaankat yépp mi ngi leen di baalu àq, di baal ñépp àq, di leen wax ni sama doom yi, yëre julli yi bëri na, xaalis bëri na, xar yi bëri na. Maa ngi leen di ñaanal lu waay mën ren, bu déwénee Yàlla na nga ko mën ba di ci maas ñoo nga xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw. Wa axiru dawaan an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Aada, seexu Yàlla bi te ñu seet si woon ko fii ci këram. Comme ni ñuy def rek ak moom, li ko tax a jóg mooy dimbali jaamu Yàlla yi ak jàppal leen ci seeni aajo bi waji laal kërim. Kon ñu di leen jox dig daje yeneen i jamono sur Bprod Média.